Soxna si mooy Aminata. Moom nag moo def loo xamante ne nii kenn mësu kaa def te kenn mësu kaa gis, kenn mësul gis ku ko def, waaye moom def na ko. Moom nag dafa daal di jaay benn doomam ngir mën a sauver beneen doomam pour mu dund. Ba tax na loolu li ko waral nag, moom dafa yor ñaari doom. Benn doom bi bu góor la, moo ngi tudd Mamadou, am lu tolloog ay 10 ans. Keneen ki moo ngi tudd Seynabou. Ba tax na ñaari doom yooyu la am. Seen papa nag dafa teel a gaañu, mu di leen dundal, di góorgóorlu lépp lu mu mën. Ba tax na nag fi mu toll nii dëkk bi dafa commencé di metti, tool yi meññatul, amatuñ luñ dundee, ñëpp daal di nekk ci njaaxare, nekk ci ay mettit, ay jafe-jafe yu tar. Ba tax na nag benn bis am na benn waa ju yéeme, ju doy waar, ju daal di ñëw ci moom nag, dajeek moom Aminata, ne ko: "Yow Aminata, xam naa ne fi mu toll nii sonn nga ndax sa ñaari doom yi pour loo leen dundalee, waaye nag mën naa la dimbali ba sa ñaari doom yi kenn rek daal di siy dund." Daal di koy xamal ne que il faut que nga jox ma kenn ki, ma sacrifier ko pour keneen ki mën a dund. Ba mu ko waxee loolu noonu nag, Aminata doon na xalaat kan la war a sacrifier. Ba tax na nag daal dinay sacrifier benn doom bi pour beneen doom bi mën a dund dund gu neex gu nekk ci jàmm. Balaa may ñëw ci histoire bi nag, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci benn dëkk, village bu dendeek fleuve du Sénégal. Amoon jenn soxna ju fay nekk du tudd Aminata. Moom nag ñépp ko daal di xam ndax baaxam, bari yërmandeem ak bari jàmmam. Moom nag li muy dund fi mu toll nii bokkul ak li gaay dund, ndax moom àddunaam dafa xaw a metti torop. Dafa am ñaari doom, kenn ku góor ku tudd Mamadou, moom mooy taawam, am lu toll ak ay 10 ans. Mamadou nag nekk na ku njàmbaare te tamit ku dañ kumpa, ndax lépp lu mu gis daf koy bëgg a xam. Beneen doom bu jigéen bi moo ngi tudd Seynabou, moom mooy caat bi. Moom nag am na lu toll ak 7 ans. Ba tax na moom dafa daal di teey, dal, bëgg àdduna lool. Ñoom nag seen papa dafa daal di teel a gaañu, daal di leen bàyyi ak ki nga xamante ne nii mooy seen yaay pour mu daal di leen toppatoo, di leen defal lépp lu ñu bëgg ak lépp lu ñu soxlaa ci biir kër gi. Ba tax na ñoom saa su ne kii di Aminata, pour mu dundal ay doomam yi, dafay daal di jaayante, def lépp lu mu mën pour mën leen a dundal. Benn bés nag dëkk bi daal di nekk ci bekkoor gu yéeme gu doy waar daal di fi dal ci dëkk bi. Tool yi fi mu toll nii yépp daal di commencé yàqu. Ba tax na dëkk bi tawatul, waa dëkk bi di commencé di feebar benn par benn. Kii di Aminata nag moom jaay na lépp loo xamante ne ni amoon na ko pour dundal ay doomam yooyu noonu, waaye loolu doyul ba tey. Ci la benn guddi nag mu commencé di jooy ci lëndëm gi, commencé di xalaat naka la war a def pour mën a dundal ay doomam yooyu noonu, ndax fi mu toll nii liñ leen waroon dundalee lépp jeex na te ñaari doom la yor. Moom sax bu lekkul garaawul, waaye na ay doomam lekk rek. Ci loolu nag benn bis ci la benn waaju góor ju yéeme daal di daje ak moom fi nga xamante ne nii mooy ci fleuve bi, waajoo xamante ne nii moo ngi tudd Thierno. Waaye nag moom kenn xamul moom fu mu jógee, moom Thierno kenn xamul tamit moom fan la dëkk. Ba tax na dafay daal di sol ay yére yoo xamante ne nii dafay daal di ñuul kukk, mel ni luy milax, bët yi di commencé di mel ni dafa am lu ci nekk. Ba tax na pour nga jàkkaarloo moom xool ko sax da nga koy xaw a ragal, ndax waa ji dafa yéeme, dafa doy waar. Mu daal di wax Aminata, nekk Aminata daal di koy wax nànk nekk: "Man fi mu toll nii xam naa li ngay dund te xam naa ne fi mu toll nii amatoo pexe, ndax pexe jeex na. Léegi nag mën naa la dimbali ba nga daal di sauver say doom yi, waaye nag loolu dafa am njëg goo xamante ne ni moom nga war a daal di joxe, ndax sa ñaari doom yii nii di Mamadou ak Seynabou, il faut que nga daal di tànn kenn koo xamante ne nii mooy dund, keneen ki nga jox ma ko pour mu doon sacrifice bi." Ba tax na fi mu toll nii Aminata xol baa ngi dagg, ndax moo ngi naan: "Kii daf maa saaga wala daf maa yeb? Naka la mën a laajee lii, man mii di seen yaay, jur samay doom? Ak naka laa war a mën a tànnee ci diggante sama doom ju góor jii di Mamadou ak sama doom ju jigéen jii di Seynabou?" Ba tax na fi mu toll nii Aminata jaaxle na, waaye daal dina koy ñaan naan kan: "Thierno, est-ce que mën nañoo xool beneen yoon boo xamante ni dinañ fa jaar daal di bàyyi samay doom yi nii?" Thierno daal di koy tontu, yëngal bopp bi ne ko: "Amul beneen yoon, yoon bii nii rek moo am, te nag il faut que nga tànn wala rek ma daal di dem, te nag sama xaar dafa am fu muy yem." Ba tax na fi mu toll nii guddee sa topp nag, kii di Aminata daal dinay xool ay doomam yi ñuy nelaw, mu daal di mel leen janeer di gis kii di Mamadou muy foo ak benn bal boo xamante ne nii dafa yàgg cuir. Seynabou moom fi mu toll nii moo ngi nekk di way ndànk ay wayam. Ba tax na reetaan bu mu reetaan rek dafay mel ni dañoo dagg li nga xamante ne nii mooy xolam, ndax xam na bu baax que ni tànn ci ñoom ñaar ñii di ay doomam dafay daal di wan ni dafay ñàkk kenn ki, de sax kenn ki ba faw. Léegi nag il faut que mu daal di ut ay solution pour bañ loolu am. Daal di mujjee dem ci garabu géwël yi nag pour def fa ay débat déeb, ut fa ay ñaan, di commencer def ay ñaan. Waaye nag lépp lu mu def dafay mel ni daal Fi mu toll nii dafa néew doole ci li war a am, te xam na ne li war a am dina am, te mënu ci dara ndax dafa néew doole. Ba tax na benn ngoon nag, jant bi di waaj a fenk ci booru fleuve bi, daal di xonq cur. Kii di Aminata nag fi mu toll nii daal dinay def ab choix am, daal di tànn. Ba tax na daal dinay xool Mamadou ci ay bët, commencé di wax naan kaan: "Sama doom, man nag dama war a dimbali ki nga xamante ne nii mooy sa rakk ji Seynabou." Mamadou fi mu toll nii daal dinay yëg ab takkandeer, di gaa di gis tiit ci bëti ki nga xamante ne nii mooy yaayam, waaye daal dinay yëngal boppam rek, daal di dese ak njàmbaaram ak jom ak fullam. Seynabou nag moom xamul dara ci li nga xamante ne nii moo war a xew ak moo war a am. Ba tax na moom dafa doon sax nelaw ci loxoy ki nga xamante ne nii mooy yaayam Aminata. Aminata nag fi mu toll nii daal dinay topp kii di Thierno ba ci booru fleuve bi, mu daal di am benn leer gu ñuul kukku daal di génn, mel ni lu wër ki nga xamante ne nii mooy Mamadou. Ba mu ko wëree rek, mettit ba fa la commencé. Aminata fi mu toll nii daal di sentir di yaramam bi ñu ngi koy daggate ci biir, di ko mel ni lu koy sembate, ndax am na lu ko metti lool. Gannaaw loolu noonu nag, kii di Seynabou fi mu toll nii mooy commencé di dund, nekk ci jàmmam, nekk ci salaamam, ndax kii di Aminata fay na njëg gi yépp, waaye ci fayin gu metti, fayin gu doy waar. Ba tax na Aminata moom guddi nelawatul, ndax dafay tëdd di dégg ay yuuxu doomam jii di Mamadou, mu koy daal di gént di ko janeer saa su ne buy tëdd. Waa dëkk bi nag commencé di wax ay wax yu sew ci kii di Aminata, naan Aminata dafa daal di tayle benn doomam benn jinne boo xamante ne nii dafa daal di nekk ci lëndëm. Kii nii amul ngor, am kii jigéen ju bon la. Waaye nag ñoom la ñuy wax noonu yëpp, kenn xamul Aminata moom lu muy dund ak lu muy daj ba daal di yegg ci foofu noonu, donte ne li mu def baaxul. Ba tax na Aminata bés bu Yàlla sàkk dafay daal di wax kii di Seynabou, nettali histoire kii nga xamante ne nii mooy magam jii di Mamadou, pour bëgg mu daal koy fàttaliku ci xolam. Waaye nag lu ñuy gën a dem rek, kii di Seynabou di commencé di màgg, di commencé di màggaale ak loolu noonu ci ay bëtam. Ba tax na ay bëtam fi mu toll naka si daal di gis tristesse, waaye dese na njàmbaar bi nga xamante ne ni moom la yaayam daal di am. Aminata nag daal di xam ne nag fi mu toll nii mbëggeelu yaay mën naa daal di lor doomam ba mu daal di koy ñàkk, waaye nag amul benn mbëggeel boo xamante ne nii dina daal di wàññeeku doole ji ba mu daal di jar nga tànn ndax dangaa jaaxle, dangaa nekk ci jàqare. Ba tax na nag ba ngelaw li daal di jógaatee nag ci booru fleuve du Sénégal, par yenn saay am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan dañuy dégg ay kàddu kii di Mamadou, mu daal di mel ni kuy oote ñi nga xamante ne nii ñoo génn àddina, ndax li nga xamante ne nii moo boole woon moom ak yaayam, loolu mënul daal di dañ ba mu jeex, ndax loolu dafa fort trop. Gannaaw ay année nag ak ki nga xamante ne nii mooy Seynabou, mooy commencé di màgg, di xool, di bàyyi xel bu baax. Waaye nag moom fi mu toll nii mooy commencé nekk xale bu jigéen, nekk xale bu jigéen bu muus, di daal di ànd ak loolu noonu mu màggaale ak moom. Fi mu toll nii nag fawatul sax, te tamit wayatul comme ni mu daan woyee bi muy nekk xale. Yaayam di Aminata fi mu toll nii daf koy daal di nettali histoire Mamadou di magam, naan kaan sa mag jooju dafa daal di réer, kenn gisatu ko benn bés, kenn xamul fu mu nekk. Waaye nag moom réeram bi nekkul dafa réer pour daal di lay teg lu metti wala mu lay sonal de, waaye nag réeram bi danga cee war a daal di jàng njàmbaar, daal di si am li nga xamante ne nii mooy ay valeur, ndax sacrifice. Ba tax na benn bés nag ki nga xamante ne nii mooy Seynabou doon wut ay màng ci garabu màng gi nekk ci booru fleuve bi. Ci la daal di jekki saay daal di gis benn affaire bu yéeme, bu doy waar, bu daal di ñëw ci moom, mel ni ku koy jege si. Kooku nag mooy Thierno. Kooku moo waxoon ak yaayam jii di Aminata. Moom tamit moo daal di jël magam jooju di Mamadou. Waaye nag bii yoon affaire yi dina daal di yéeme trop, te tamit du bokk ak yi fi jaaroon. Mu daal di koy xool ci ay bëtam, waaye bëtam yi dafa daal di doy waar lool, mel ni luy melax. Ba tax na fi mu toll nii Seynabou daal dinay dégg ñu ni ko Seynabou. Mu daal di ànd ak li nga xamante ne nii mooy ngelaw li. Seynabou daal di tontu ne ko: "Yow la kan? Loo may owee? Danga maa xam." Mu daal di bàyyi garabu mango gi, daal di koy wax ne ko: "Man maay ki nga xamante ne nii man maay defloo nit ñi ay tànn yoo xamante ne nii mënul nekk, ay tànn yu doy waar. Ba tax na par yenn saay sagru danga koy dem sax ba daal di ñàkk, ndax tànn yi ma lay tegal dafay doy waar te dafay yéeme lool sax." Seynabou daal di yëg nag yaramam baa ngi commencé daw. Mu daal di xam ne nag fi mu toll nii ki mu gis nii ñëwul pour moom kese, waaye am na lu ko tax a jóg. Waaye nag pour daal di koy jox benn yoon Benn yoon bu yéeme, benn yoon bu doy waar lool sax. Waaye nag yoon boobu noonu mën naa am mu daal di si gisaat ki nga xamante ne nii mooy magam jii di Mamadou. Ci la Aminata di yaayam daal di ñëw nag. Ba mu ñëwee daal di ñëw ci ginnaawam, di gis nag fi mu toll nii kii di Seynabou fu mu taxaw wóorul te baaxul. Ba tax na daal dinay xam ni Cerno mii moo ñëwaat. Daal di koy wax ne que Seynabou, bul déglu, bul déglu kii. Seynabou daal di koy tontu ne que yaay, sama mag moo ngi fii nii, sorewul dara. Fi mu toll nii war nañ kaa mën a gis, est-ce que duñ ko xaar ba daal di koy gis, daal di àndaale ak moom ñibbiwaale? Cerno commencé di reetaan nag, reetaanu saay-saayam bi. Ba tax na am na lu ñuul lu commencé di génn ci fleuve bi, mel ni luy wër, mel ni luy fecc ci ay seen ay tànk. Fi mu toll nii nag choix bi daal dinay ñëwaat te il faut que ñu tànn. Cerno daal di koy wax ne que fi mu toll nii bu fekkente ne bëgg ngaa gisaat sa mag jooju noonu, il faut que nga daal di def benn sacrifice, il faut que nga def dara pour mën a am dara. Aminata daal di sentir xolam baa ngi dagg nag. Ci la daal di xam ne nag fi mu toll nii jaaxle gi mu jaaxle woon ba def li mu def, fi mu toll nii foofu la doomam toll, ndax doomam fi mu toll nii dafa jaaxle te il faut que mu def dara pour mën a gisaat ki nga xamante ne nii mooy magam jooju di Mamadou. Waaye nag bi yoon kii di Seynabou nekkatul xale boo xamante ne nii moom lañ ko foog, ndax màgg na, am na kàttan, am na tamit xel mu sell te mën naa daal di yàq pacte boobu noonu yépp. Te am na benn doole boo xamante ne nii moo daal di nekk ci biiram te kenn mënu kaa gis. Seynabou daal di tàllal loxoom kii di Cerno, daal di koy xamal ne que dama la war a daal di jox dara, waaye nag li ma lay jox nii mooy sama avenir pour daal di mën a gisaat ki nga xamante ne nii mooy sama mag Mamadou. Ci loolu rek ci la am jenn leer ju daal di jug ci fleuve bi. Cerno daal di arrière, daal di jaaxle, ndax doole ji nga xamante ne ni moom la Seynabou am ak njàmbaar gi moo ko daal di ëpp doole foofu, ndax li mu yaakaaroon ak li mu gis bokkul. Ba tax na kii di Mamadou daal dinay ñëwaat. Ba mu ñëwaatee nag daal dinay doy waar lool sax, ne tekk, commencé mel ni luy melax, waaye moo ngi dund, bokkul ak Mamadou biñ xamoon. Bët yi commencé di mel ni luy melax, yéeme lool, doy waar. Mu mel ni daal dafa daal di xam yenn secret yoo xamante ne nii ci jinne yi fi mu nekkoon, ci beneen àdduna bi mu nekkoon te kenn xamu ko. Mamadou daal di daw jubale ci ki nga xamante ne nii mooy yaayam ji Aminata ci ay loxoom. Aminata commencé di jooy, waaye nag jooyul jooyu naqar, jooyu bànneex lay jooy, jooy yoo xamante ne nii dañ ko daal di teggal yan bu diis bi mu yan woon. Seynabou commencé di reetaan tamit, donte ne sonn na, waaye fi mu toll nii kontaan na lool ci li mu gisaat magam jii di Mamadou. Ba tax na dëkk bi yépp nag daal dinañuy ñëw, ndax lii xew nii mosu fee xew, te lii xew nii kéntaam la goo xamante ne nii kenn mosu ko fee gis. Magi géwél yi commencé di way, daal di def lii xew nii histoire. Xale yi nga xamante ne nii ñoo fekkee histoire boobu noonu daal dinañ ciy jàpp pour daal di mën a am njàmbaar, am tamit mbëggeel pour lépp loo xamante ne ni song nañ ko mën kaa daan ci ginnaaw seen jàmbaar ak seen mbëggeel gi leen boole. Waaye nag kii di Aminata xam na bu baax ci xolam njëg gi nga xamante ne nii moom la Seynabou daal di fay pour mën a gisaat magam ji di Mamadou. Dafa xamul rek, waaye nag dafay daal di doon loo xamante ne dañ koy daal di nettali rek te kenn du ko mën a gis, ndax dafay daal di am doole lool sax. Depuis bés boobu noonu nag fleuve Sénégal nekkatul benn bërëb boo xamante ne nii nag dañ fay daal di dundee wala ñu fay daal di nappee. Fi mu toll nii daal dinay nekk benn bërëb boo xamante ne nii dañ koy daal di sàmm, ndax bërëb boobu noonu fa lañ daal di defee tànn yi nga xamante ne nii kenn fogul woon ni mën naa nekk te kenn yaakaaru ko woon. Ba tax na sacrifice yi ñu fa defoon ci ak njàmbaar ak kéntaam gi nga xamante ne nii moo fa am te kenn xaaru ko fa woon. Fi mu toll noonu nag bërëb boobu daal dinay nekk bërëbu mbëggeelu yaay ak mag ak rakk, ñu daal di jàmmarloo ak guddi goo xamante ne nii dafa daal di lëndëm lool ba génn ci.
Après ay at nag, fi mu toll nii Mamadou ak Seynabou li leen boole dafa daal di yéeme lool, ndax sacrifice bi nga xamante ne nii moo tax ñu ñëwaat. Fi mu toll nii ñoo ngi commencé di màgg nag, nekk ay magi jëmm, daal di am fulla, am fayda, am tamit teey ak tekkaar ak yaru. Aminata nag gannaaw loolu noonu daal dina yenu benn yan boo xamante ne nii ay at yu bari daf koy daal di fàttaliku saa su ne, te bu koy fàttaliku dafay nekk ay naqar, ay mettit ci moom. Fi mu toll nii nag daal dinay nekk ci jàmm, daal dinay nekk ci salaam, gannaaw ba mu xamee ni ay doomam yi daal dinañuy dund ci jàmm ak salaam tamit. Ba tax na dëkk bi xale yi di reetaan reetaan gu bees ci mbedd yi, ci suuf si. Ba tax na magi géwél yi dañuy daal di wax histoire kii di Aminata ak ay doomam génération bu ne ci dëkk bi. Ba tax na waa dëkk bi nag daal dinañuy xam ne nag njàmbaar ak sacrifice ak mbëggeel mën na daal di daan lu ne ci bu dëggoo, même si que amoo leen doole, même si que da ngeen daal di nekk ci lëndëm goo xamante ne nii dafa lëndëm këri. Benn ngoon nag kii di Aminata, Mamadou ak Seynabou daal dinañuy toog ci benn sàmm ci booru fleuve du Sénégal, di daal di xool jant bi ni muy daal di fenkee, rafet lool sax, teey te neex a xool. Ba tax na ci fleuve bi am na benn étincelle bu fa daal di génn. Bañ toogee noonu, kii di Aminata daal di mel ni kuy dégg ngelaw lu féex luy ñëw. Kooku nag mooy Cerno. Waaye nag bii yoon Cerno mënul daal di tiital kenn, te mënu fa tamit daal di napp kenn, ndax fi mu toll nii lépp daal dinay jaar yoon, lépp daal dinay nekk fi mu war a nekk. Mu mel ni daal wërngal googu noonu mu ñu daan def, dañu tànnloo ay tànn yoo xamante ne nii mënul nekk wala foog ñu ko woon. Fi mu toll nii lépp daal dinay jeex ba faw. Mamadou daal di jël loxo rakkam bii di Seynabou, daal di koy wax ne que ñun nag daal dinañuy ñàkk lu bari, waaye nag daal dinañuy am lenn kase loo xamante ne nii moo ñu ëppal solo fuuf. Seynabou daal di yëngal bopp bi di reetaan naan kaan wax nga dëgg, daal dinañuy am loo xamante ne nii moo ñu ëppal solo, te tamit daal dinañuy jàng ne ni mbëggeel mën na daal di dundal, daal di daan lépp loo xamante ne nii taxaw na sa kanam bu fekkee ne te dëggu na. Aminata di seen yaay daa di ne tekk, waxul dara, daa di lëng ay doomam yooyu noonu ci dënnam, xam ne nag lëndëm lëndëm googu noonu mu daal di jaaroon na fi daal di nekk ba tey nag saa su ne ak moom. Waaye nag mënatul dara ci seen dund, te mënatu see tamit def dara. Fi mu toll nii nag dëkk bi daal dinay nekk ci jàmm, ñëpp commencé dox seen ay soxla, ñii di commencé di fecc, ñii di commencé di way. Seen histoire nag ak sacrifice bi nga xamante ne nii defoon nañ ko daal dinay mujjee nekk benn léeb boo xamante ne nii ñëpp a koy daal di léeb pour daal di mën a sol ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi di door a juddu ak xale yi xamul seen histoire, ne leen da ngeen war a nekk ay nit yu jàmbaar, ay nit yu bëggante pour mën a daan lépp loo xamante ne nii songu ngeen ko. Ba tax na nag foofu noonu fa la leer gu doore gi daal di ne tekk. Yaay jooju noonu di Aminata nag ak ay doomam ci dëkk bi daal di nañuy xam ne nag même bu fekkente ne guddi gi sax dafa daal di lëndëm lool sax, amal ngëm-ngëm rek te tamit bëggal, ndax loolu rek moo la ci mën a daal di génnee, te loolu tamit mooy sa doole. Même bu fekkente ne lëndëm gi dafa daal di lëndëm këriis, gëmal li ngay gëm rek, dinga ciy génn. Ba tax na nag loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Aminata ak ay doomam yii di Mamadou ak Seynabou. Gannaaw ba mu daal di signé pacte bi, daal di yóbbu benn doomam bii di Mamadou pour beneen doomam bii di Seynabou daal di dund. Ba mu defee loolu noonu nag, gis na li muy gis, ndax mënatul nelaw, mënatul nekk ci jàmm.
Ba tax na benn bis nag kii di doomam ji di Seynabou daal dinay dajewaat ak ki nga xamante ne nii moo si ñëwoon ak yaayam. Pacte bi daal di mujjee am doole joo xamante ne nii, am kàttan joo xamante ne nii kooku sax di Thierno moom fogee ko woon. Ba tax na foofu la magam ji di Mamadou daal di ñëwaat ci seen famille bi. Waaye nag am na loo xamante ne nii daal nañ koy ñàkk, am na loo xamante ne nii daal nañ koy gañe, ndax retrouvé waat nañ seen famille bi. Ba tax na nag histoire bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.